Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma jàngat ab jotaay bi amoon ci pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale, jaar ga fa ministre des Forces armées jaaroon, ñu war ko nattal ay koppar yoo xam ne moom lay doxalee ab liggéeyam ci at mi ñu soobu. Wala da ci am nag wax joo xam si waxi sunu benn jigéen, soxna, kooku moom soxna la, maanaam jigéen mën naa doon jigéen te du doon soxna, waaye moom jàpp naa ne soxna la, muy tudd Seynabou Yacine Samb. Dinaa leen tegal li mu wax, indi ci itam am jàngat, ndax Sénégal sax dëgg la, réew la moo xam ni réew munu séddoo la ci wàllu diine, waaye culture bi moom, baax gi, mbatit mi moom ñoo ko bokk. Te ñaare njiit lu rëy daraja la, sunu borom du xisaab am réew, waaye ñi jiite woon lay xisaab. Dana xisaab ab président, di xisaab ay ab ministre, ndax loolu responsabilité la, di xisaab ab député. Ñoom ñooñu ñëpp dañ leen xisaab. Te su doon ñoom mën nañoo laaj seen naataango yi jiitu barzaq, xam na ni ndekete sunu borom dina seet jëfi nit ki, rawat na nag buñ ko dénkee loo xam ni daa tax nu koy fay alal, am ay opportunité yuñ ko jàppandalal, loolu sunu borom dana ko laaj. Waaye ngeen déglu li ministre bi wax bi mu jëlee kàddu gi, moom soxna soosu.
Monsieur le ministre, dañuy sant Yàlla, ndax defe naa ne bi may njëkk a ñëw ci assemblée bi, dañu waxoon ne ministère des Forces armées am ci sans débat. Tey day wane ne réew mi am na fu mu egg. Te tey ñun ñëpp, nous sommes des citoyens, te ku ci nekk xam nañ njëriñ bi nga xam ne am ngeen ko ci suñu réew. Li ñuy wax rek mooy dañ leen di ñaanal Yàlla sàmm leen, Yàlla kàttanal leen, te Yàlla làq leen fa yàq eggul. Di wax aussi di ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla def ci jàmm. Man tey li jël ma tax ma jël parole, waxoon naa ko daaw, mais waxoon naa ko aussi commission, te tey occasion la ma wax ko fii, parce que dafa nekk loo xam ne yàgg naa ko wax, muy suñu doomi jigéen yi nga xam ne dañu nekk ci armée bi, mu nekk ñoo xamante ne dañu bëgg a servir leur pays, nekk ay jigéen di muuru. Monsieur le ministre, tey lii nga xamante ne moom laa sol ci biir, soo seetloo dama musóoru sa, lii la ñuy woowee cagoule. Bu ñu seetloo président de la République bi mu demee États-Unis, gis nañ benn jigéen mu nekk ci wetam muuru, te lii ma sol moom la soloon, te terewul mu nekk di servir son pays, nekk patriote. Kon loolu dañ koy ñaan, ndax nag xëy na lu fi yàgg la, waaye gëm naa ne bu ñu ci toogee, yéen ñi nga xam ne yéen kilifa, war ngeen ci mën a am loo leen ci def ba nga xam ne suñu doom yooyu dinañ mën a servir leur pays ba pare te seen voile duñ ko dindi. Ndax nag loolu suñu borom moo ko wax ci suratul Al Ahzab, muy vers surat 33 verset 59, mu ne: yaa ayyuhal nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzayna wa kana Allaha ghafuran rahima. Donc loolu dafa nekk loo xam ne farata la ci jigéen. Kon gëm nañ ne képp koo xam ne bëgg nga ko def te nga bëgg a jaamu sa borom, waaye en même temps aussi service sa pays, def naa ne loolu war ngeen ko jàppale. Waaye nag aussi di leen wax ne xëy na fekk nañ réew mi fu mu nekk muy que metti na, waaye ñi ngi ñaan aussi bu moyens yi amee, ñu yokkal suñu doom yi, yokkal suñu frères yi, yokkal suñu borom kër yi seen salaire, ndax nag wax dëgg Yàlla li ñuy liggéey metti na, te nekk na loo xam ne aussi, macha Allah, lu am solo la.
Waaw, kàddu yi ëpp na lii. Dama cee jël li nga xam ne mën naa koo jàngat ci wetuk diine, man koo jàngat itam ci wetuk réew mi nu bokk. Man jàpp naa ni état war naa tere, interdit, mboolem koo xam ne yaa ngi exercer fonctionnalité wu état, moo xam préfet nga, wala député nga, ministre nga, wala PCA nga, wala directeur DG nga, wala loo mun di doon, bo ba ci police beeg gendarmerie, su dee nit ñaa ngi ñëw di la fa fekk, war nañoo aaye jigéen muy teg perruque. Perruque maanaam jigéen ji koy sol, lu mu ci jublu? Waxaguma wàllu diine de, damay teg fee diine, ñu waxtaan ci société. Mooy dangay gis fii ab préfet muy teg perruque, doog cee teg mbaxanaam. Nga gis ab ministre fii muy teg perruque, gis ab député muy teg perruque. Maanaam lan la ci jublu? Bépp jigéen boo xam si day këpp perruque, mooy xel ma matul, immature la. Te loolu man wax naa ni Jigéen ju nit ñi naw ci wàllu xam-xam ak daraja ak lu mu mënti doon, te fekk day teg pirig, nga teg ko sama kanam, ma wane la fi mu manqué, ma wane la ci saasa. Ñu ñaar bu nu defee xewaar, mu nangu ni moom dafa manqué, nit ku manqué la. Ndax loolu dañoo gëmloo ni ñoom sunu kawar rafetul, warta feeñ. Te loolu waxi képp la. Tubaab yi dañoo gañee sunu jigéen ñi ci wàllu toilette artificielle yi. Loolu mooy wàllu société bi. Kon loolu ak yabeel la, ab ministre di teg pirig di jàkkaarloog nit ñi, te ñoom ñëpp dañ koy def. Am na, dafa am ay yenn xeeti jigéen ñoo xam ni fi toll ci biir vidéo bi, boo ko seetaanee, am na ci ay jigéen ñoo xam ne da ngay apprécier li ñu def. Ña nga jëm Assemblée nationale wala teewal ndawi réew mi ci réew moo xam ni maanaam Assemblée nationale lañu wax. Kon wàllu réew mi la, waaye ñoom jigéen ñi dañoo réew mee, mooy dañoo réew mee lool. Da wax dañoo wolofe, ndax du caagi ne wolofe ko fi mu am mbatit, waaye nee naa culture bi dañ ko xaw a bokk. Moo xam da ngaa jël xeet yi fi nekk yëpp, dañoo bokk benn culture, bokk benn nu ñuy nuyoo. Fi ndoolu ñun suñu yoon nekkul ci kii lii la dégg waaye kii la dégg, waaye koo dégg tàmbali maa waxam asalaamaaleykum, nuyoo waa àjjana ci boobu, ñun moom lañ yor. Askan wu am solo la nag, doye di wun ci jikko, doye di wun ci xam-xam, waaye léeg-léeg ñenn ci ñun ñooy doye dal seen bopp. Kon soxna Seynabou Yacine, lii nga wax ci wàllu soxna yi ne ci armée bi, ci wàllu réew mi nag laay wax man. Foofu may wax man, damay wax ci wàllu réew mi, wàllu li ñu bokk. Loolu man rafetlu naa ko, te lii lañu soxla woo ci ab député, mooy bu taxawee ci pencum ndaw réew mi. Ndax melokaan yi nga wane nii, xam nga rafet na nag lool nag, ba noppi naarewul, arabewul. Man damay bañ ay naar rek arabe. Man na doon na sénégalais, mooy na réew mi. Ndax yudniina alayhinna min jalaabibihinna laha iddata maan, maanaa yu bari la am. Am na ñoo xam ne dañoo dem boo xam ne jigéen benn bët càmmoñ bi la war di xoole, mooy yudniina alayhinna min jalaabibihinna, ximaar la war a doon, ñii ni burxaa lay doon, ñii ni lii lay doon. Fekk bu kenn jàpp ni bopp bi rek la suñu borom jublu. Ndax léegi gi jigéen joo xam si naam dana muuru, waaye boo xoolee dënn baag ya ca des yëpp mu ngi ci biti. Su ko defee fa yatma allati fi qalbihi maradun, borom xol yi feebar yi di mesurer naan tuuru fes bi xam naa mat na 100 centimètres, ñii naan 65 centimètres la, ñii naan 110 la, oh nangam, borom xol yi feebar yi. Te xëy na la indi woon aaday, la indi woon cosaanu aaya boobu wàcc ci mufassiruuna yi ak ñi nga xam ci dañuy waxtaan li tax sababu nuzul yi, jàpp nañ ni dañoo bëggoon ñu wuuteeg li ñuy tuddee al amma, mooy jaam yi ni ñuy solo, ndax jaam yi amuñu woon droit solo ni gor yi solo. Waaye loolu lu gudd la. Léegi nag kon yudniina alayhinna min jalaabibihinna, sunu borom tuddul kanam wala mu tudd kawar bàyyi. Li gën mooy yaram wi lan wax, yaram wi na wegu, na sangu. Du caagi ne bu nit ki muuree bopp bi rek ba noppi sol korok tok, ngeen jéggal ma, wala mu sol suufes, baax na. Déedéet, baaxul. Ndax dangay gis sax léeg-léeg ñoo xam ne dañuy défilé di wane ni muuraay mën naa ànd ak sexy, te fekk maanaam dang gi lañ lay tere. Na yolom jënu muy dang, bu mu dang, bu mu xat, bu mu yaraax. Waaw, kon jigéen léppam lañ ko sàmmloo bu dee jigéenu jullit. Bu dee réew mi moom, wax naa ne moom na réew mi rek am nañ suñuy yére yu ñuy sol yoo xam ne loolu ñun dañ koo bokk ak ñëpp, ndax ñun du caagi ne réew mi ñëppay jullit. Côté boobu moom la ma ciy wax ni wax naa ko, maa ngi dugg si nag ci biir ñoñ islam. Jigéenu islam, état war koo tënk fu mu nekk ni ko par force da ngay sànni fee sa l'islam. Mooy mën na koo may mu koy muy exercer fonctionnalité wu état, mais teewul mu réew mi, teewul mu jullite. Ndax soxna Seynabou mi, Seynabou Yaasin mi, ni mu mel noonu baax na ba noppi, ni ma ko waxee dafa lingeere. Waaw, loolu mooy da cee am solo. Ci biir itam yaa ngi koy gis jigéen ñi nga xam ci xam nañ seen bopp ñëpp. Lu mel ni day dalal xelu Assemblée nationale, ndax léeg-léeg jigéen su taxawee nga gis ak manqué ci moom, dootoo dégg la muy wax ak yooyu. Fi loolu bàyyi na jigéen ju taxaw di wax, nit ñi sa forme ak yooyu la ñuy xool, ak sa décolte ak sa fant ak yooyu. Am na fi soxna soo xam ni xaw ma ndax ban législature la, waaye daanaka soxna soosu bëte ko rey, sol ay tay baasam di dem ak a dikk di def ay affaire. Te réew mi lépp lu dul baaxam Am na ay ku ko fiy def, am na ay conséquences yu ci nekk yoo xam ne kenn mun laa tee dajeeg moom. Moo xam nag ñi doon def xibaaru yi di leen topp ci hôtel yi di nekk ak di kii, ñoom ñëpp suñu borom dafa jékki-jékki wuññi seen sutura. Waaw, ni suñ bi waxoon ci nax ju xadaay xaaj ni fa yaftikallaahu sutan an masaawika, xaw ma la bayit wa jiitu woon ni nit ñi seeni ñaawteef boo ko day wuññi, Yàlla wuññi sa ñaawteef. Kon nag yéen député yi, yéen ministres yi, yéen PCA yi, yéen DG yi, yéen préfet yi, soxna yi, réew mi leen man ngeen a réew mi, man ngeen a réew mi lool. Loolu dafa bokk ci li ñu tubaab yi di nawe. Ñoom seen culture la ñu nekk. Waaye tey balaa kenn bëgg rek dem sol colok anglais wala mu sol colok italien ak yooyu, dàqale wun ay tenue non, ay tenue yu yaarame, yu rafet, yu mbatite. Kon loolu man bég naa ci daal, maanaam waxin wi ak defin wi ak melo wi bég naa ci. Bu la kenn dugal ci périg kawaru nit, nit lu jóge ci moom dañ ko war a suul, moo xam weexam la wala muy deru yaramam wala muy kawaram, lu bàyyi ko ci moom, rawat na ab néew. Waaye li ñuy tuddee ay cheveux naturel, bu naturel rek, lu mu gën a naturel gën a araam, ndax dafa mel dañ koy dindee ci nit ba noppi di ko solaat. Am na ay xeetu lu muy pigmenté ci yaram doomu aadama bi, ci am xelam. Fi mu toll jigéen ju këppoo pirig ñi wérul, maanaam duñ wér ci wàllu tawat. Loolu nag ak seeguñ ci, waaye man nee naa kii dina ma jox raison, mooy bis dana ñëw ngeen xam ni tere gi Yàlla tere yenn yi, maanaam suñu borom lu mu tere di lu mu tere ak wéradee nga ci biir, ay jafe-jafe nga ci biir. Jigéen ji yi ñuy dëppoo pirig, genn wàll gi yëpp dañuy say, ñi am ay maux de tête, bopp yi metti, dañuy gént ay gént yi ñàng, seeni ëmb day tuuru, dañuy am ay jafe-jafe. Boo demee hôpital, jigéen ñi fa ëpp lu ñuy consulté wu, te loolu lépp dara tegu leen ko, mooy wàcc gin wàcc fi leen islam tegoon ak wàcc gin wàcc seen baax. Ndax kenn ko ne sag baax, sa aada yaa seet ba xam ne moo gën ci yow nga di ko def. Kon boo ko fi bàyyee di nga am jafe-jafe.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.